Iya mu koor ma Laamin siga jeey maar ko debra njaay jongo may tuube. Ku baax sa ndey tax, ku bonit sa ndey tax. Yaay ju baax doo nga noppal doomam, doom ju baax noppal yaayam.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyoo, di leen dalal ci émission bu mag bi di arène bi ci Galaxy TV international. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine Rue 10, seet si fi ndaanaan, seet si fi ko nga xam si tey mënoo wax làmb te boole woo ko ci, ko nga xam si il est le jeune promoteur, le jeune promoteur le plus promettant des jeunes promoteurs, ñu naan ko Idaly. Wane na lu ne ci làmb, xale bu fi feeñ jamono ji ku la génnee bu ci Idaly bokkul it bokk tan ci ñuy xelal pour Idaly génnee la. Kon Idaly, ñu ngi lay nuyu.
Maa di wax ne auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu Abdou Karim Mbàkke na yàgg fi te wér, di ko ñaanal Baay Jili Mbàkke borom léegi léegi, di ko ñaanal Cheikh Ndigal Sène, di nuyu sama mbokk bool bool yëpp, yow di leen nuyu, di nuyu site bi, waaw, di nuyu Père Modou Guèye mi nga xam ne imam la ci site bi daal.
Tey ñi la xamul di suivre Galaxy, su ñu nee Idaly ñëw ci wàllu làmb, kan mooy Idaly, fan la jógee ba egg fii ba ñëw ci làmb tey?
Maa Idaly benn xale la rek bu jógee Bawol, dëkk bi naan Lambaay ñaxab, ñëw wàcc Iba Mar. Foofu séeréer yi nekk noonu, Iba Mar Diop ci dus yi, foofu laa nekkoon. Fi la ma bëri su làmb toppe nag. Maami première journée bi ma jëkk a dugg làmb mi ngi ci Sàllo Boy Kayre 96.
96.
Waaw, 1996, booba Iba Mar Diop billet 100 la woon. Ñun nag, ñun di ngi daan jaare, ñun xale yi dañ daan tëb foofu nga gis, nga xamee ne boo fay jaar téer yi ñoo nekk foofu, foofu lañ daan tëbe nag ñëw làmb. Foofu la ma virus làmb duggee.
Foofu la la virus làmb.
Waaw, ba Yàlla dogal Xaadim Njaay mi nekk Caaroy Géej moom ma jëkkay dugal làmb, du ma ko fàtte, ma jàpp ci loxo mu dugal ma stade Iba Mar ci gason bi foofu. Foofu la ma virus làmb duggee ba léegi ma di bay sama waar rek quoi.
Ba nga jógee da ngaa amoon mbër wala da nga daan toog bu làmb amee rek nga dem seetaani, wala da nga daan ànd ak mbër wala lan la?
Non, bu comme affaire xale rek. Maam ko affaire bi engouement bi moom bu amee il faut nga dem dañ ko boo xool. Loolu moo woon nekkoon tey ma nekk amateur. Iba Mar mujj nag làmb bu am may yoxoos yu jaar di gàmma, léeg-léeg ma ne grand doo ma yóbbaale, noonu mu lay dugg ci stade bi di dugg. Demaatam mbapat yi Assane Diouf, xam nga bari na mbapat yu bari yu ma dem daal, mbapat
Boobu loo daan ëpp loo seetaan, mbapatu simple wala?
Non, mbapat simple moo doon am foofu. Assane Diouf mbapat simple moo fa amoon, mbapatu Sallo, mbapatu Père Kati, yooyu yëpp dem naa fa, mbapatu Père Birahim, seetaan naa mbapat yooyu yëpp, ay ñoom Papa Sow ñii. Bari na ñoo xam ne mën naa wax ñoom ay ñoom Siré Seras, bari na ñu bari ñoo xam ne mbapat topp naa leen daal.
Topp nga leen.
Ay ñoom Alioune Seye, ñoom Naaru Sokas, yooyu mbapat bari na yu ma fi seetaan daal yoo xam ne fii moom xew ak ama seen ca ak Njaga.
Boobu da nga daan wër mbapat yi, boo déggee mbapat rek dem seetaan.
Waaw, boobu dama doon dem seetaane mbapat, waaw. Moom fa la ma mbapat nag moom daal moo gën a neexal nag lu bokk ma dugg làmb mbapat. Ndax mbapat da nga daan def heure bi daan nga daan wàcc dem dagg ticket. Maa ngi fàttaliku benn mbapat bu amoon fii ci Pikine, bàyyi Pape Diop, ama seen ak Njaga Ndoy bu Caare Géej, Njaga Ndoy bi voyagé léegi.
Njaga Ndoy, Xaadim Njaay bi muy njëkk a jàpp sa loxo di la dugal ci làmb boobu, kan moo doon bëre?
waaw. Mbapat yu bari daal yoo xam ne moom. Boobu Sàlloo moo doon boy ak Boy Kayre.
Sàlloo Boobu ku daanoon?
seen premier combat bi, waaw. Boobu Sàlloo moo ko daan, kii moo ko daanoon, Boy Kayre.
Loolu yàgg na.
Yàgg na, waaw.
Ngay topp si loolu, di topp si loolu, di dugg si làmb ba ñu xàmmee la si amateurs yi gën a mag, bañ dem ba nommé la ngay diriger amateurs yi. Loolu ba nga ko yëg, loolu nan la la def?
Waaw, loolu ma ji nuyuwaale rek ku mel ni suñu grand président du Diagne Def, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu président Gora Ndoye mi nga xam ne moo yor jeune amateur. Jeune amateur benn phénomène la boo xam ne dama gis làmb ni muy doxee, ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, te bu nekkee ca làmb ji dañuy gis ne dañu doon jëndante boisson, defante teranga. Ma gis loolu, ma ne pourquoi man waruma mën a taxawal benn association boo xam ne ñun ñëpp ñooy bokk ndey bokk baay, di defalante teranga, defalante lu baax, ndax làmb loolu la yeeyoo daal. Ci laa taxawal nag affaire boobu, génne ci ay Man maa ko taxawal, maa def loolu.
carte. Yow yaa ko taxawal?
Dem jël samay moyen bopp def ci, jël ci ay carte. Fu ma fekk Iba Mar Diop wax ak yow loo xam ne maama nga dina la convaincre ba nga mën a ñëw jeune amateur. Bi Yàlla dogalee nag ñuy dem di dem ba mu fi lay 200 et quelques personnes, ma gars yi mën naa ma ñëw leen ñu fal bureau. Boobu bi may fal bureau bi sax man pour pare mu woon pour nekk président, mais nag ñëpp dañ ne ma comme yow yaay fondateur bi, yow yaa ko def, yow la ñuy fal président, après keneen ku ñuy fal ñu doog laa fal. Noonu la jeune amateur di ñëwee, di ñëw, di ñëw, di ñëw ba Yàlla suñu borom dogal mu nekk fii mu nekk nii quoi.
Tey ku ko jiite Gora Ndoye?
Gora Ndoye moo ko jiite, ñu koy ñaanal suñu borom itam may ko tànk yu mu taxawee ba àggal ak mébét yi mu ci bëgg yëpp daal.
Fa nga ko bàyyi woon, yaa ngi gis ni mu ngi avancé?
Waaw, yokku na bu baax. Ñoom liñ ci liggéey man liggéeyu ma ko ci sax, man maa andi tur bi nag, mais ñoom ñoo ko yóbbu fi ñu ko yóbbu moom nekk bu man xaaju maa àgg foofu.
Waaw. Léegi nga jógee si amateur, lan moo la poussé pour nga dugg si biir làmb ji nag di tëgg ay làmb? Parce que daan nañ dégg ñu naan même boo tëggul làmb, bokk nga si làmb yoo daan joxe pour gars yi di ko tëgg. Te boobu nekkoo woon sax promoteur. Mais daan nga boole ay làmb yoo xam si làmb yu neex, te yaa nekkoon ci ginnaaw te kenn xamul woon loolu.
Waaw, loolu moom dama ci bari na ci promoteur yu bari yoo xam ne Bari woon na ñoo xam ne dañ mën a yàkkamti man ma dugal combinaison boo xam ne ci Top FM 2004, 2004, 2005, 2006 ba 2007. Boobu Père Sak Dieng moo fa nekkoon. Ma daan wax diw diw combat la di ci wut, maanaam jël diw fooy foofu. Man làmb dama ko bëgg daal. Man làmb damay bu may tëdd nii rek maam damay tëddaale làmb daal. Bëgguma ko bëgg. Xañ na nag ku ma ci gis ma nekk ci nii rek, mais bëgg gu ma ko bëgg moom jéggi na dayoo daal. Du ma ko wax nag, mais jëf la laaj te incha Allah dinaa mën a loolu daal.
Yow looloo la poussé, li nga daan jox gars yi ñuy tëgg moo la poussé wala da ngaa amul ba mu dugal la?
Non. Dama xam ne maam amateur la di lamb yi ñi fi nga xoy ko ñëpp so fekk nañ ma fa man. Tey révélation bi ñu tey ñu fayee ko 100 millions ki 80 millions, bari nañu bari li ko commencé ci Modou Lo, ñoom Balla Gaye ba ci kaw, kenn ku ci nekk maam Bapat seetaan naa la, seetaan naa la ay Demba Diop, seetaan la Iba Mar. Xam nga moo tax nag lamb virus boobu gën ma dugg. Combat yi nga xam ne moo fi dàq di combat jàng yëpp jàll fi Iba Mar Diop, maa ngi ko seetaan, ndax diggante Balla Gaye Bathie Seras fekk na ma Iba Mar, Balla Diouf Moussa Diouf fekk na ma fa, Papa Sow ak kii fekk na ma fa ak Birahim. Yooyu bari na combat yu bari yoo xam ne man Iba Mar fekk na ma fa, sos ak Xarim Ndiaye. Yooyu combat yu bari bari foofu fekk na ma Iba Mar Diop, ma di ko seetaan. Kon bu ma demee ba ñëw nekk ama promoteur itam, dama war a nekk promoteur ndax topp naa làmb.
Nga dugg si làmb, bi nga duggee mbapat simple nga njëkk a tëgg wala bëre door nga tëgg?
Non, man bi ma ñëwee bëri dóor laa tëgg, ndax yaakaar naa bi ma ñëwee topp làmb ci amateur am na lu bare bare xalaat nañ ne bu ñu tëggee combat yi amateur yi dañ ko bàyyi xel daal. Ci leen nekk nag di ci bay suñu waar, topp ci ginnaaw gars yi rek, ñoom Fallou Ndiaye, Sam Assane Ndiaye, ñoom Jamaïcain, Mor Mbaye. Ñun daal ñu ngi raam, ñoo gën a nekk promoteur bu gën a ndaw ci promoteur yëpp. Waaw, am na lu ñu bëgg a def nag.
Lu la booleeg mbëri ndaw yi? Parce que gis nañ ni yow ñooñu rek ci nga gën a féetewu pour di leen tëggal combat, te chaque jour tamit boo tëggee combat day fees. Amaana am na ñoo xam sax duñ dégg seen tur, waaye yow yaa leen di dem gëstu leen, indi leen, te dañuy indi mbooloo.
Waaw, loolu lépp mooy liggéey la rek. Événement des koy liggéey. Lamb da nga koy jox gëdd bi moom, nga jox ko bis bu amateur bu ñëwee bëgg. Mbër mi nga xamee ne ñëw na sax day yàkkamti noo yi daal ñu ngi buy tëggaat journée, man bëgg naa mu dugal ma ci ndax journée bi dama ci gis sama bopp. Ñun noonu la ñuy fonctionner, donte duñ ci buñ ci amul dara sax te am nañu ñoomam te kii ñëw gis ci boppam rek, ñun loolu jàpp nañ ne ñàkkuñu ci dara daal. Loolu moo tax.
Ren sa première journée le 26 bi passé la suma juum.
Waaw, le 26 bi passé la woon.
Nga tëgg benn mini classe. Boole ci ay xale yu saf sap. Loolu combat yooyu yow yaa ko tëggal sa bopp, yaa xool xale yi wala dañ la koo xoolal?
Waaw, man nag bu Yàlla dogal na amateur la boo xam ne làmb moom ku fi ndaanaan rek xam naa ne bu ma boolee combat mu neex, waaye dama am ñoo xam ne ñoo may jàppale di ma dooleel te mënu ma dem bàyyi leen, mooy ku mel ni Serigne Faye, Alaaj Serigne Faye bu benn barak, xam nga grand Paul Maurice Kana, ñoom ñu dañ may jàppale, Laay Seen, Xarim Ndiaye, xam nga mu daan sans frontière, bari na nguy jon, ñooñu dañ may jàppale di wane ne maame nga léeg-léeg sax ñu gis combat boo xam ne combat la, ñu ne ma combat bu dox ko ndax combat la, ñu dox ko. Yàlla suñu borom dogal tournoi bi ñu koy dox itam noonu laa ko taxawale rek, waxtaan xam ne ñooñu ay xale la ñoo xam ne làmb da leen a soxla ëllëg, ñu ne ci di ci bay suñu waar. Première partie bi dem na, deuxième partie bi leen jëmaat ni. Ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xamee ne moo ñu dimbali woon ci le 26 ba ñëpp ñëw ñibbi ci jàmm rek, nan nu may le 27 tamit. Le 7 ñëpp ñëw.
Tournoi yooyu Tournoi bi nga koy dox, est-ce que métti woon na?
Non, méttiwul nag, ndax bi ma leen di bëgg am na ñeneen ñu leen bëgg, te làmb moom boo fayee li nga man rek, buñ la wooyee laaj la xaalis bi nga mën a fay rek, yaakaar naa du métti. Liñ ma woo dama wax ni leen mën naa nangam combat bu nekk dinaa joxe nangam, ñu ne ma loolu accordé nañ la lool, man leen bu leen neex ngeen ñu jël seen avance. Loolu moo taxawal combat yi.
Dëgg la, nga boole waat si woon benn combat dab daan.
Waaw, ma jël dab daan ak mbaytin def ko grand combat. Ci laa jël Yankaaw ak Kaw Gourdin biñ lëdëree ba pare, nga xam ne dañoo tiir affaire yi, Yankaaw daje ceeg Thiat Daouda Fall, mu demee noonu. Albarka Kayre Kaw Gourdin mu demee noonu, c'est la même chose. Deuxième jour bi tam bi ñu ko defaatee, ñu def ñaar ñi daanu, ñoo daje ñaar ñi daanu.
Mu nekkoon journée bu neex. Léegi journée bii ñu jëm kañ la, ban bis la ak kañ la?
Journée bi la 7 bi ñu jëm la, incha Allah, arène nationale.
Incha Allah.
Di ci woo amateur yëpp, di wax ne combat yi ni am na ci Koña de Ronaldinho mooy bëre grand combat bi.
Koña de xale bu naqaree daan la, xale bu mën a bëre, nga boole koog Ronaldinho, nga xam si nee naa la la nekkoon turandoom ci spectacle, bu bëree ci làmb loolu da koy spectacle. Bëre bu mu dugg bu demul top 5 dana jege top 5, muy Ronaldinho, nga boole ko Koña 2, loolu tamit làmb la.
Waaw, ñun moom comme ay xale lañ, li ma wax rek, ñun làmb xale lañ soxla yoo xam ne bu ñu ko tëggee amateur yi gis ci seen bopp, ndax làmb itam bu ñu ne non promoteur dafay tëgg rek wala pour gagner, na tëggal ngir amateur bëgg moom tuuti ak turam di dem daal. Loolu tamit ko war da bàyyi xel amateur yi, ndax làmb dafa metti. Amateur làmb moom rek moo ci perte, keneen perte ci làmb. Amateur mooy dagg biyam, bu làmb niilee perte na, bu bëree ba naqaree perte na. Kon buñ leen tëggal itam dañ leen war a tëggal loo xam ne jox leen loo xam ne buñ ko sóoree ba yàq ko rek ñu xam ne lii làmbi amateur la. Moo tax jël Koña 2 ak Ronaldinho boole leen, jël Yanka ak Kaw Gourdin boole ko, jël Albarka Kayre ak Thiat Daouda Fall, jël Amer Ragros ak Safara bu Ikiri Mor Faram, xam nga jël kii ñàkk jariñu numéro 2 boole koog kii Sita bu Grand Dakar.
Bëre woon na ci journée bi.
Waaw, ñàkk bëre woon na ci journée bi passé, moom laa jël bu yokk Sita bu Grand Dakar, jël bébé Julde numéro 2 boole koog bébé Ëmma, Yeneen combat yoo xam ne combat yu neex daal am na ci combat yi, comme ni ñu ñëwee woon fii, incha Allah bu ku ñëwaat di nga gis combat yi.
Lamb ju neex na, waaye tax nga choisir mercredi yi ren? Damaa gis ni sa ñaari journée yëpp si mercredi nga ko def, loolu du risque?
Non, man jaam Yàlla laa nag, ba pare damaa gëm Sëñ Tuubaa, bëgg ko. Lépp lu suñ borom di joxe, suñ borom xamul samedi, xamul dimanche. Dafa bind ba pare rek bàyyi nu ñun mission yi, moom pare na ci bu yàgg. Dañuy dox gëm nag ne maame ga li ñu war a am moom defal nañu ko bu yàgg. Ñun xamuñu samedi, xamuñu dimanche. Buñ ñu joxee daal te li ñuy joxe ne amateur yi, li ñuy tëgg amateur yi bëgg ko, mooy ñun bu ñu joxee dimanche, heure bu ñu jox ñu tëgg.
Lundi sax bu ñu la ko joxee.
Non, dama ne man ajuma sax mën naa cee tëgg laa bu ñu julee juma ba pare, ndax damaa gëm ne lamb li ma wax rek, Yàlla buy maye xamul samedi ak dimanche. Bis bi mu may doomu aadama noppi na ci moom bu yàgg. Ku ci ne da ngay jàpp yóotu dimanche nii rek nga yóotu dimanche, dimanche boobu du ci am dara. Ni tëgg àllal ba am ci loo xam ne mënu koo xam.
Li nga wax ni dëgg la, parce que nit mën naa tëgg dimanche te ñamu boole sax gars yi duñ leen fekk ji. Maanaam ça dépend si ñi ngay tëgg rek. Loolu tamit gis nañ ni loolu da nga koo mën yow.
Waaw, gis nga bi may ñëw le 26 bi ma waroon dem arène Iba Mar, ñu ne Gaston Mbengue day tëgg arène nationale. Man dama ne Koña ak Ronaldinho ñooy sama Balla Gaye ak Modou Lo. Loolu man maa war a def li tax bu ma ko defee amateur yi wuyu si ma, ndax man noonu laay fonctionné. Tey jii arène nationale suñu Modou Lo war na bëri ak Balla Gaye te ñu jox ma Iba Mar Diop dimanche, ma liggéey loo xam ne bu ma ko liggéey amateur yi ñu wuyu si Iba Mar, te lamb foofu la toll daal.
Journée bi daa mel ni le 26 démb nga ko waroon def mo samedi.
Waaw, samedi laa ko waroon def le 26.
Lu tax?
Mais après bi ñu demee ñu ne Iba Mar Diop, directeur bi ñu ne daa am lu fi xew. Mais nag ñu ngi sant Yàlla rek te xam ne lamb moo baaxoo loolu. Mais nag ñun jaame Yàlla lan te gëm nañ leen doon te fi nu nekk moom duñ ko wàcc daal.
Nga tëgg Iba Mar ak nga tëgg arène nationale, ban nga ciy gën a gis sa bopp? Ban moo la gën a
Man bu ma tëgg baax na, man nan ma tëgg, nan ma jox date rek.
Mais Iba Mar neex na de.
Non, man déglu ma la, li may joxe Iba Mar Diop loolu laay jox arène nationale, ndax dama koy jox wàccu waayam. Damay def animation mu neex, damay woo Momo, woo Mbayang, def animation ba amateur mbër mi sax day daan bëgg duñu bëgg a ñibbi, te lamb loolu da cee war a bokk. Mbër war naa daan du bëgg a ñibbi ngir rythme bi nga xamee ne moom ci arène bi.
Waaw, sa journée day neex parce que gars yi duñ seetaan benn lamb rek ñibbi, dañuy toog ba mu jeex ñu ñibbi. Loolu tamit seetaan nañ ko sa journée.
Waaw, loolu sant Yàlla rek, du loo xam ne maame nga dama koo man wala dara wala du daa jàmbaar, suñu borom moo ma dimbali rek. Waaye dañuy def référence rek topp ci suñu ginnaaw gars yi rek, ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Sam, xam nga ñoom Mor Mbaye, gars yi daal ñu ngi ci seen ginnaaw di raam, mënul dara nag.
Est-ce que promoteurs yu ndaw yi am nañ ay jafe-jafe ci làmb par rapport ak yeneen promoteurs yi quoi, promoteur bu ndaw? Wàllu caution yi,
Non. Non, waaw, yooyu yëpp da nga koy am, mais sant Yàlla rek, comme bi la Yàlla dimbalee demoo ci kenn leb wala nga dem ci kenn ñaan. Man maa doon promoteur seul boo xam ne amul kenn ku mën a wax ne maam yi daal ñu ngi dañëw sama bureau pour mu jàppale, mooy ko yor sponsor be ak ku mën a doon. Man Yàlla laa gëm te li Yàlla joxe moom ci nit ñi la nekk. Waaw, te jàppe naa boo amee nit ñàkkoo dara daal. Man daal maa ngi dox, xam naa li ma bëgg, maa ngi ñaan suñu borom fi ma jëm mu may ma tànk yu ma taxee ba ma àgg foofu.
Mais yan jafe-jafe ngeen ne yoo xam si yow mën nga koo wax te boo sañoon gars yi di la ci jàppale, muy CNG bi fi nekk ak yooyu noonu?
Waaw, CNG moom affaire yi daal li ñuy wax daal mooy nañu ñaan Yàlla suñu borom ba li ñu sumb ñu jóge ci déwén jëm ci beneen facette boo xam ne ñu teg règlement ci date yi. Promoteur yi ni ñu daan def, sëñ Modou Niang moo daan jiitu dugg jël, ki ci topp topp ci, ki ci topp topp ci. Mais ren date yi ni ñu ko joxe amul lenn loo xam ne maame ko man lu ma ci neex la man, ndax da ngay taxaw jël benn date, suba ñu ne jël nañ benn date. Iba Mar Diop xam ñu ko ubbi, waroon nañu am date yoo xam ne man daaw tëgg naa trois journées, tëgg naa la 4 janvier, tëgg la 15 décembre, tëgg la 29 février arène nationale, te yooyu yëpp amuma benn date, amuma samedi, amuma dimanche. Mais nag du tax ma naqarlu ko, jaam Yàlla laa te xam ne li ma suñu borom jox rek moo gën ci man daal.
Dëgg la, noonu lay demee.
Waaw, man noonu lay fonctionné.
Léegi man maa ngi gis benn phénomène yi promoteur yi di def, maanaam nga jël benn mbër tëggal ko ay 3 combats, ay 4 combats. Loolu yow sa xalaat, luy avancer làmb la wala luy delloo ginnaaw làmb?
Non, loolu lu yàq làmb la. Wax naa ko benn yoon du ñaari yoon, wax naa ne ma leen Gaston Mbengue li mu def yàq làmb la. Waaye nag dégg naa ci ma ci nuyuwaale Aziz Ndiaye, dégg naa mu wax ci biir wax boo xam ne kon dina yeewi nit ñi, ndax dafa ne Balla Gaye contrat yi mu signé du ko daan. Nee na contrat yi waxul ku daanu, ku daan lañu wax.
Ku daan.
Ku daan, loolu la Aziz Ndiaye wax, dafa ne ko maame contrat yi waxuñu ku daan, ku daanu, ku daan la ñuy jël. Kon yaakaar naa bu yàggee tuuti dinañ firi nit ñi ci ne maame nga quatre avance yooyu ñuy wax yëpp am na lu argument yi dina leer.
Waaw, lu si amul. Ndax yow ki jël avance am bu daanoo dootu leen bëre.
Voilà, waaw, non, leerul sax dinañ bëre wala duñ bëre, mais moom moo ne soxlawuñu ki daanu, ki daanu dañ ci waxtaanaat.
Loolu tamit
Kon ñoom yaakaar naa loolu ay këyit la yoon teg rek, ñoom la engagé nag.
Loolu lëj na de.
Waaw, mais en tout cas daal ñu ngi leen ci ñaanal suñu borom ñi nga xamee ne moom mooy borom lépp mu defaral leen ko ñoom ba neen ko bëggee mu jàppandee noonu. Waaye ñun itam li nekk ñi ñaan suñu borom mu dimbali ñu ci, may nu ci tànk taxawee ba gars yi liñ fi def rek ñu def ko daal wala ñu def lu ko.
Dëgg la.
Loolu rek laay ñaan.
Ngay amateur, des fois nga gis supporters yi di def ay gestes yoo xam si bokkul ci làmb, ndax làmb du ñëpp a koy seetaan si. Démb rek maa ngi dem Iba Mar, mais bi may ñibbi si gars yi xaw nañ maa gaañ, parce que daa am ñoo xam dañ ciy rax te bokkuñu ci. Promoteurs yi tamit parfois buñ tëggee, est-ce que duñ accompagner gars yi tuuti ba ci tali bi, affaire yooyu noonu? Parce que maa ngi romb booy di def seen gang yooyu, di jël njaayu jàmbur yi rek def ay affaire, te loolu tamit du yoon. Loolu xam naa ne amateur du ko def, waaye làmb daa am ñu ciy rax. Loolu nag promoteur, est-ce que duñ ci dimbali gars yi di teg sécurité mu xaw a avancé tuuti?
Waaw, mais nag loolu du domaine promoteur. Promoteur bi su demee ba organiser Fay li mu nga xam ne moom la war a fay muy sécurité bi. Sécurité bi am na loo xam ne après ñoom ñoo ci war a jëli matuwaay rek, di jox gars yi lu doy rek, pour bu ko defee ñuy gunge gars yi, di leen gunge ban génn zone bi yëpp, ndax làmb dafa métti.
Dafa métti.
Jaaykat bi dafa lu ne ngi ci. Da ngay gis koo xam ne day ñëw Iba Mar Diop di góorgóorlu, lu mu yóbbu njabootam lay bëgg. Amaana bu làmb tasee lam cee doon xalaat ne moom la bëggoon sax pour yóbbu ko, mu demee neneen. Mais ñi ngi ñaan daal ñu gën ñu jàppale ci wàllu sécurité boobu, làmb ñu doxal ko tam muy dox jëm ci kanam, ndax làmb dafa war a dox. Te làmb fi mu toll, ñiy jàppale làmb fi mu toll, gone yi leen war a jàppale. Waaw, làmb xale la. Gars yi, exemple tey ñoom Balla Gaye seen wàllu wéy na, ñoom Modou Lo, nan jàppale relève bi nga xamee ne ñoo ne ci suuf, ay ñoom Mama Lamine, ñoom Gamou Gueye, Sokh, xam nga bari na fi ay espoir ñoo xam ne tey ji làmb daf leen a soxla, ñoom Mbay Guy gi, xam nga ñoo bari ñoo xam ne da ngay xel ne boo leen xoolee bu leen làmb defaree ñu dem ci kaw ak tournoi bi ñu tëgg nii. Xam nga tey tournoi ku ci génn dégg nga daal yi mbër yi nga gis yëpp ci tournoi leen génn. Tey Fallou Ndiaye tournoi boobu Ramdaan foofu la génne dégg daal yi. Xam nga Gaston Mbengue tournoi yi mu fi def, Balla Gaye ñoom Issa Pouye bi Balla Gaye génne dafa mbër dafa dem, Issa kii noonu, Modou Lo noonu, Lac de Guiers noonu. Kon xam nga lamb daal nañ defaraatal xale yi ci suuf nii, yi ci suuf a suuf, ñu jàppale leen, jàppale promoteur yi ci suuf a suuf, ñu yëkkati gone yóbbu leen ci kaw, ndax loolu mooy mën a tax àddina. Tey ji boo xoolee sëñ Modou Niang moo doon mbër moo xam ne tey ji kay bu ma doon wax tey ci football dama lay wax ne la moom moo yor cadet yi, moom mooy defar jox gars yi. Te ñun ñi itam promoteur yu ndaw lañ yoo xam ne tey état war na jàppale promoteur yu ndaw yi, jàppale lamb ba tey ji li mbër jeunesse bi bëgg.
Looy xaar ci état pour mu jàppale promoteur yu ndaw yi?
Waaw, ñun moom dañuy danoo chaque jour ñu danoncé ko, lamb état daf ko war a jàppale. Xale yi bari nañ te def ne wax ku ne xam ne réew mi jeunesse la, xale yi li fi nekk ci réew mi kenn xamul ni mu toll. Ñun li ñuy góorgóorlu di ko yor waran cee dem Turquie wala ñu war ci dem beneen réew, moom lañ jël di ko boolee, xam nga, di góorgóorlu pour xale yi kenn ku ci nekk di ci jariñu.
Ban façon jàppale ngeen bëgg état jàppale leen?
État jàppale ñu mooy xam nañ ne ku ne xam ne ne làmb dafa métti. Tey sponsor bi dafa war a woo sponsor yi ñu ñëw jàppale promoteur yi ndaw yi, mais làmb nekkul ci benn cas rek la war a nekk. Làmb dañu war a ñëw jàppale sponsor. Xam nga tey ñu ne ñu bare fi ñoo xam ne amuñu sponsor. Tey promoteur yi nga gis ay ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Sam, man mii, kenn ku ci nekk da ngay jël, xam nga.
Amagoo sponsor?
Non, amuñu sponsor, mais ñu ngi sant Yàlla rek. Ñun daal woowuñu kenn, ñu ngi ci leen war a nekk, duñ dem ci bureau kenn tam di la wax tàllal loo xam ne li ñu yor da doon loo xam ne ñu ko poupée lañ yor daal. Li ñu yor suñu marchandise la, xam nañ ko, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ñaan suñu borom ñu tëgg ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Soo léegi keneen koo xam ne maam génn nga ci tournoi, beneen promoteur engagé la te nga mën a dem jëm ci kanam itam, loolu la lay ñaanal. Mais lin man daal dinañ ci dugg, duñ dugg ci luñ mën, boo léegi kenn duñu wër, waaw.
Waaw, di jaar ci loolu di wax gars yi état bi ñu jàppale promoteur yu ndaw yi, ndax ñii am nañ seen buñ bu leen neexoon génn Sénégal dem toog feneen lekk fa seen xaalis wala ñu liggéey fa, waaye defuñu ko. Ñii ñi ñuy tëggal, buñ leen tëggalul ñu jël gaal gi dem feneen wala ñu agressé, ndax am nañ ay doole, xale yu ndaw lañ, am nañ doole. Suñ bëriwul leneen la ñuy def, te buñ defee leneen du ñu arrangé, du leen arrangé. Kon état bi na ñëw jàpp ci ñii, génnee sponsor yi ñu ñëw jàppale ñii. Ku mel ni kii dafa jar a jàppale, ndax dafa rampe xëyur lekk ñëw ci làmb ji, fi mu war a jaar yëpp la jaar ba egsi fii tey. Kon tey Idaly Gningue gars yi war nañoo ñëw jàpp ko, mooy loolu.
Même foofu noonu laay ñëw rek, Koña 2 bi, Koña 2 bi ma koy dox moom Ronaldinho. Ronaldinho suur bi ma ko jox avance moo ko tee dugg ci gaale.
Ronaldinho.
Ronaldinho bu Tëngéej bi ma koy jox avance, moom taxaw na daal public ñëpp wax ko, mu ne kii moo tax déw ma ci gaale. Pare woon na jël na saagam dem, ndax ñi nga xamee ne ñoo ko daan sottee gàllaaj sax dem nañ ba réer ci gaal bi. Kon war na noo jàppale bu baax, xam nga, jàppale làmb, ndax làmb ñun buñ ko jàppalee rek jàppale nañu ñun. Waaw, làmb li mu laaj mooy il faut nu jàppale ko, maame tas ko, nga xamee ne lépp loo xam ne lu war a jëm ci làmb la, kenn ku ne gis ci boppam. Mais du benn ruq la war a nekk rek nekk foofu, làmb doxewut noonu. Làmb dafa war a dox, xam nga, ñoom Fallou Ndiaye génne relève, Sam, ñoom kenn ku ne bay sa waar ci maame ko ba léegi ñu ne mbër nangam diw ko génne woon. Loolu nag lan moo koy def mooy jàppale. Tey jii kenn toppatu nag làmb, bëgg làmb rek di xaru, jël loo xam ne boo léegi boo ko defee wala ngay wut mbedd mi du ma fi jaar wala nangam, loolu itam làmb jëru ko. Waaw, kon nan jàppale làmb, jàppale xale yi, ndax xale yi làmb gis na jour ñun promoteur yi buñ tëggan ku ne 20 journée du tee mbëri des.
Day des, dañoo bëri.
Kon loolu war na mën a tax état jàppale làmb, gestu leen bu baax a baax, defal leen loo xam ne bu làmb kat su làmb amee moyens yi nga xam ne moo war a laaj promoteur yi, promoteur am ko ba mbëri di fayeeku ay 100 millions lu ne, kenn ku ne di jariñu. Promoteur tey mbër war nay war 4-4, promoteur di war 4-4, mbër dëkk ci dëkkuwaay bu rafet, promoteur dëkk dëkkuwaay bu rafet, ndax ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar kenn mënul dem bàyyi morom. Tey su ma nekkee, waaw, su ma nekkee promoteur tey te mbër amul, du ma tëgg. Mbër su amee te promoteur amul du bëre. Kon nan nu jàppale, ñu jàppale xale yi, xale yi dox jëm ci kanam, ndax li ñu bëgg nii bëgg nañ déwén lu ko raw, te loolu doole ak moyen moo koy def.
Est-ce que pare nga pour fin saison nga décrocher benn combat bu mag, wala yow daal booy safi?
Non, man maa ngi ci gone yi daal, lu ma man daal lay def, defuma lu ma mën. Dinaa wax daan bu ko ma waxtaan jubóog yow jox la avance, man noonu lay fonctionner. Mais duggaguma ci loo xam ne dama ci dugg ba léegi ñu may wër wala ñu naan non moo du waxan lii wala defu ko. Man noonu lay fonctionner. Képp ku ma waxal daal, en tout cas ba ci gala bi, ku ma waxal jot nga sa avance. Combat bu jàll di nga jot sa avance.
Bu Yàlla dogalee nag journée ba jot, ñu def ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Man daal loolu laay wax.
La gars yi war a ñëw ci la journée le 7 bi, lan la ñuy xaar ci arène nationale?
Waaw, man moom comme ni ma doon ñëwee rek, man moom damay dàbbali li ñëwoon sax bi passé, dama ko yokk incha Allah. Waaw, damay defaat mu gën a neex, te it xam nañ ne espoir yi ñu tëgg, yaakaar nañ ne kenn ku ci nekk di nga xamee maam di nga def leneen lu bokkut ak lan la ñu ngi production.
Dana am ambiance, dana am lépp.
Non, lépp dina am. Ñi ngi ñaan daal suñu borom ñu fekk ko ci jàmm. Xam nga, ñëpp ñëw wuyu si jàmm, ñibbi ci jàmm. Di wax Baye Jili Mbacke nag ak Cheikh Ndigal Sène ak Serigne Abdou Karim Mbacke, ñaanam ñu yokk bu baax. Ñu ngi wax ne am nañ mbégte bu baax. Keroog maa ngi dem ci sëñ bi di ko siyaarewaat bu baax a baax, di wax ne yeesluwaat. Ñi ngi ñëwaat incha Allah bala noo tëgg ci làmb, balaa la set incha Allah dinañ delluwaat Touba yeesluwaat bu baax.
Lan ngay tàggatoo ak gars yi?
Waaw, tàggatoo mooy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal Baye Jili Mbacke, di ko ñaanal Cheikh Ndigal Sène, di nuyu staff ñi ngi production bi nga xam ne dañ may jàppale ñëpp. Xam nga, bu ma limee damay juum daal, mais maa ngi jël nuyoo bi jox ko Alaaji Serigne Faye, mu joxal ma ko képp ku ne ci biir kër gi, ñoom Omar Sall. Xam nga, di nuyu sama mbokki bool bool yëpp nag, di wax ne maa ngi nuyu sama soxna bu baax. Waaw, damaa koy nuyu bu baax sama soxna, di nuyu sama njaboot, ndax ñoom itam amuma seen fay, dañuy sonn ci man.
Père Modou Bey.
Père Modou Bey moom, xam nga, moom daf ma bëgg te Yàlla tax. Mais li may wax Père Modou Bey di ko yóbbante waa làmb, nañ ko jàppale, dooleel ko, xam valeur am mooy kan. Père Modou Bey armoire la ca làmb, ca làmb jox ko gëdd. Waaw, Père Modou làmb la ko képp ko xam ne maam nga bëgg nga làmb, xam li nekk làmb, làmbi démb ak làmbi tey, soo demee ci Modou Bey, Père Modou Bey mu tegal la argument yoo xam ne lii mooy làmbi démb. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal.
Waaw, mbokk yi doon suivre Galaxy TV International, tey lii leen leen indiloon seen émission arène bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm képp kuy seetaan Galaxy TV, di leen jox rendez-vous nag le 7 juillet fee ci arène nationale, di journée, deuxième journée Idaly Gningue. Dana neex, dana saf lool. Di leen wax nag ngeen abonné Galaxy TV, seen bu mag bi. Di leen wax ni làbbali fas taxuta fasa raw faca nga ca kanam, ku ñu séentu ca gannaaw yaa cee xala des, ñoo nga ca kanam. Galaxy TV fii rek la, amul leneen.
Iyamu kor malamin siga jeey maar ko debra njaay jongo may tuube. Ku baax sa ndey tax, ku bonit sa ndey tax, yaay ju baax doo nga noppal doomam, doom ju baax noppal yaayam.